Wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa kaabatil arwaaxi wal abdaan sayyidina Muhammadin zubdatil akwaan wa ala alihi wa sahabatihi al a'yaan wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil furqaan. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, gannaaw bi ñu leen nuyoo kenn ku ci nekk ci turam ak santam ak fu mun di nekk ci àdduna bi, ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexal suñu xol ci jaar-jaaru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo ëmb dundam ak liggéeyam. Nga xam ne liggéey bi mën nga koo tënk rek ci 23 at, mu fexe ba réussir ci ñaari mission yi ko Yàlla jox, mooy àdduna ak àllaaxira. Ba benn journaliste bu américain wax na ne da doon lim 100 nit ñi gën a réussir ci àdduna, nga xam ne seen àdduna dafa réussir, waaye ci biir 100 yooya Seyduna Muhammad la jël ne mooy première koo xam ne mooy ki gën a réussir ci mbiram àdduna, waaye tamit ak mbiram àllaaxira. Ba mu jël 100 yooyu kenn te ko sax duhut jullit. Kon loolu lu jafe la, te loolu lépp mi ngi ko réalisé ci 23 at. Dundam bu barkeel boobu nag nga xam ne boo ko doon tënk 60 at la ak ñett, mu defar ci àdduna, defar ci àllaaxira. Mag ñu baax ñi dañu ñëw di ñu nettali jaar-jaar yooya, rawatina nag koo xam ne turandooram la, niroowaaleem la, soppeem la, di maam Khalifa Niass, nga xam ne daana bàkkoo ne Yàlla baaxee na ma ma dëppoog yonentu Yàlla Muhammad ci tur, ñun ñaar ñëpp Muhammad. Yàlla baaxee ma sama baay dëppoog baayam ci tur, ñun ñaar ñëpp suñu baay Abdallah. Yàlla baaxee ma sama yaay dëppoog yaayam ci tur, ñun ñaar ñëpp suñu yaay Sayyidatuna Amina. Waaye Yàlla baaxee ma ma dëppoog moom ci bisab juddu, ndax moom ni ñu werantee ne àjjuma la juddu, man tamit ñi dañ ne àjjuma laa juddu, ñi ne altine laa juddu, waaye maa ngi dund ak yéen, waaye Yàlla xamal na ma ne altine laa fi bàyyeekoo comme ni fi Sayyiduna Muhammad bàyyeekoo altine. Loolu nag may la goo xam ne bu rëy rëy la. Moom nag bi mu ñëwee dafa fekkoon ña ko jiitu woon ci ay baayam ak ay maamam daan gàmmoo téere yoo xam ne Ahmad Shawqi moo ko liggéey, yi Muhammadul Busiri moo ko liggéey. Léegi nag moom ba mu ñëwee rek mu xuus ci lefam siira, bind ci loo xam ne kenn mënu koo dindi, ku ko liir nga ci dollee ko waaye doo ca mën a dolli dara. Léegi nag jëmale ko ci dundu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booba rek la baayam bàyyi nag téere jàmbur yooya daan wax ne kuy wàlliyam sa kër a tëggut, li def ci sama dund sama taalifi doom Muhammad ibnu Abdallah ibnu Amina lay gàmmoo. Gàmmu na ci 10 at moom Alaaji Abdoulaye Niass. Ba daana bàkku sax moom Alaaji Abdoulaye Niass ci bàkku sant Yàlla ne sama doom Muhammad ibnu Abdallah ibnu Amina wax na Muhammad ibnu Abdallah ibnu Amina mu mag ma. Mu daana wax ne sax Yàlla may na ma lu mayut yonantu bi, may na ma lu mayut Seydi Ahmad Tijani. Ñu ne ko ah Alaaji Abdoulaye, lu Yàlla mayut yonantu mayut ko Cheikh, mbaa dina ko mayeti keneen? Mu ne ah kay, yonantu bi li muy foor foor amul doom ju ko tagg ci dundam ci góor wala jigéen mu fekkee ko di ko nettali. Cheikh na Tijaani li muy foor foor Yàlla mayut ko doom ju ko tagg wala mu tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam mu fekkee ko di ko fekk di ko nettali, ndax yonantu bi doomam yu góor yëpp avant ñuy mësoor ci lañu génn àdduna. Su ko defee tamit nag Seydi Ahmad Tijaani ñaari doom yi mu bàyyi gannaaw ba ñuy nekk ak la ñuy nekk fekk na Cheikh na Tijaani génn na àdduna. Waaye man tey maa mën a taxaw bàkku ne Muhammad ibnu Abdallah ibnu Amina wax na Muhammad ibnu Abdallah ibnu Amina mu mag ma ne ko nangam. Léegi nag ci la jël xasida bii nga xam ne li ma la waxoon topp lefam Busayri yu ma, ndax Busayri yu dafa mooy ki def njëkk a def hamsiya boo xam ne mi ngi ko defee ci baxru bu ñuy tuddee xafiif, tabarakallahu, tagg ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Matlax ba nekkoon kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaau yaa samaan ma tawalatha samaau. Léegi nag maam Khalifa Niass ñëw jël maanaam même baxru ba, jël tamit même xaafiya ba, digal di ci tagg maanaam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téere bi bu maam Alaaji Abdoulaye Niass fonkoon la. Man nga wax ne jamono ji ko maam Khalifa taalif atim booba ci la Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna. Maam Alaaji seede ne guddi giñ ko njëkkee way, bu fekkee gàmmu nañ ci benn at rek la ci maam Alaaji gàmmu.
Dañ mu ne dañoo ba ñu way téere bi digg xasida bi ba toll ci buntab juddoog Seyduna Muhammad. Maam Alaaji wax ne néegam dafa leer, yonentu ba feeñu ko foofa, mu dee bi leer naññi. Foofa la départ daal dem ca géewu gàmmu ga. Moom moo garante ne te xasida bii di Hamziya néew na ñu jàng ko ci géew ba mu jeex te géew ba maanaam gisuñu fa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral ñaareel fu ñu ko jàngee rek ci géew yi ñeseen yi jël yi danay bëri, ndax nit ñi tamit xamuñu ay leer. Kon téere bu barkeel la, man ngaa wax ne année bi mu jeex ci la ko année boobu ci la Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna, mooy tolloo ama shamsin di 1340. Kon bu fekkee gàmmu am na ci tamit benn at la ci maam Alaaji Abdoulaye Niass gàmmu, waaye njëkk loola di fukki at yee muy juróom-ñeenti at yee mu ngi daan gàmmoo ca laamiya ba nga xam ne mooy naylul maraam, matlax ba nekk jabat xifaaran biaadan la anisa biha salma ilayya wa duni bahru ahwaali. Léegi nag kii baa ngi nii, xasida baa ngi nii. Xalifa nag maam Xalifa Ñas da ko tàmbali téere bi ci taggi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu bëgg a xam yonantu moomu fu mu bàyyeekoo, mu door ñoo waxal ay cosaanam ci diggante ay maamam yu góor ñaak ñu jigéen ña junj leen. Ba mu ca bàyyeekoo tudd xaddiyatu bu siiw boobu nga xam ne yàlla jagleeloon na ko maamam ji meññi baayam di Abdul Muttalib ci diggante mook Zamzam. Bi mu ci bàyyeekoo nettalil ñu jaar jaaru Abdallahi bi leer gi nekkee ci moom. Su ko defee na ko doon jigéen ñi soppeek ni daan nit ñi sonnee ca moom ba leer gi toxalu ci moom dem ci Sayyidatuna Amina. Mu dem a dem ba borom leer gi juddu. Bu mu ci bàyyeekoo danañu jàngal bis ba mu juddoo gannaaw ëmb ba ñaata weer la di rek la ci aju. Door ñoo wax nag tamit ñan ñoo ko nàmpal bi mu juddoo, wax ñu tamit ni mu daan màggee, wax ñu tamit bi maanaa ñaata at la am yaayam génn àdduna ak baayam génn àdduna ak maamam Abdul Muttalib mi ko yar. Dana continuer wax tamit ñaata tukki la def ci ak ndawam dañ koy yónnee. Dana continuer jàngal ñu kañ la takk soxna ak nu mu ko takkee. Dana dem ba nettalil ñu ba ñuy tabax kaaba gi te yonent bi amoon yéenee tabax ko, ñu tabax ko ci dundam 35 atam la ca xew. Dana dem ba nettalil ñu 40 atam biñ koy yónni, nañ lañ ko yónnee, lu xew ci yonentu ga, saa yi doon wàcceeg nu mu ko dikkalee. Dana dem ba nettalil ñu wax yu ga mujj gi bi mu demee saar yi njëkk a wàcc mujj gi wax yu ga dagg. Dana dem ba nettalil ñu ña ko gënoon a bañ di ko lor ak nañ sonalee woon nitam ña, ba mu xëy jox leen ndigal ne kaay leen ngeen dem gàddaay Éthiopie, man mënumaa dem mais am naa ndigal yéen pour ngeen dem. Danañu wax ñaataa demoon ak gàddaayu Éthiopie ga ñaata yoon la. Dana dem tamit ba nettalil ñu nattu bi ko dal gannaaw bi mu amee fan 50 at yu manqué ñett, embargo gi leen màkk embargo woon 3 at, jëndante wu ñoom ñoom, jaayante wu ñoom ñoom, duñ leen lebal duñ leen leb, ku ci am yen bu diis di ko yenu wala nga koy yenne ko kenn du la yen, kenn du la yenni. Dana dem ba jàngal ñu bañ leen génnelee ci embargo ba ñaata weer lañ ci teg, maanaam ki ko garanti woon di Abu Talib ak Sayyidatuna Khadija génn àdduna ci benn at, ci benn weer, ci benn semaine. Dana dem ba nett lu ñu gannaaw bi mu ba mu ñàkkee ñaar ñu mag ñii, tukki gëm tukki woon ci ay nijaayam ca Taïf ak xeer yañ ko tertoog ñam fa fekkoon ak nañ ko sonalee ak ba muy dëppu na ko jinne yi gàttandoo ci place bi ñu tuddee naxlatu, gëm tuub dugg ci lislaam. Danañu nettali tamit gannaaw loolu xéewal ga ko yàlla defal muy ak rañaani ak mi'raaj ba mu gisee ak boromam mu yëkkati 50 julli jox ko ko muy wàññi ba mu des 5 julli. Danañu ñëw nettali ne gannaaw bi rañaan gi paasee ba mu indi julli sax Màkka di fa julli 3 at, mu jige door a am ndigal mu tolloog 53 at ci dundam, ñu ne ko demal nga gàddaay Madinatul Munawwara. Avant mu fay dem dana la wax ñaata nit la fa amoon ak jàkka yañ fa ndëkkoon a tabax, ba muy dem moo kana àndoon ak la xew ca gàddaay ga yépp. Ba mu demee tamit jàkkaam jëm fa njëkk a tabax ak ba mu njëkkee dem ña ko doon yekkal, xam ne boobu amagul dépense bu sax, ak kër gam daloon di kër Abi Ayuba ak ñaata weer la fa def, dana la ko jàngal ak peron jàkka ja ña fa daan fanaan. Dana dem tamit ba jot ñi atam ñaareel ma ca gàddaay gi mu jot ndigalal xare Badar bi mu def ak waxut ak xare yooyu yëpp nga xam ne boo ko calculé dana mat 27 xare ñi ne 6 léegi ak maanaam xare yi nga xam ne moom demul mais dafa yeble muy ay ñàngal nga xam ne mat na 40 xare ak maanaam juróom-ñaar yoo xam ne maanaam 40 xare kon ak ñeent yoo xam ne maanaam ay ñàngal la dafa yeble waaye demul. Dana dem ba wax la képp kuy mbokkam yonantu bi, dana la wax buur yam doon bind leetar ñaataa ca jébbalu ñu ko ca ñu bañutoon, dana la wax tamit ñi ko daan liggéeyal, dana la wax ñi ko daan garder bu daan toog bu daan jug tamit di dox ñaataa koy séq Ñu ko daan féetee ndeyjoor ak càmmooy. Dana la indi loolu lépp. Dana la wax tamit ña nekkoon këram di fobee rek. Dana la wax tamit ay gàtt ya ko Yàlla mayoon ci diggante xar ak bëy. Waaye dana la wax tamit maanaam ganaar ak lépp lu ajo. Dana la wax tamit jumtukaayu xareem ya ak mbubb yam daan sol ba ci pantalon bi mu amoon ak mbaxana yam amoon, lépp téere bi danañu ko jàngal. Kon téere bu barke la. Dana dem tamit ba desenel ñu jëmmi yonantu bi, fotol ñu ko, wax ñu na mu tolloon ci guddu ñaay, yaatuwaayu xar-xaram ba, nopp yaag, loxo yaag, bind baag biir ba, par cër cër bu nekk. Maam Khalifa Niass danañu ko desineel ci téere bi. Waaye tamit nag dana dem ba nettali ñu ci tënk feebar bi nga xam ne moo ko génnee àdduna, ban bis la ko dugg ci weeru safar, ci 28 fan yaak juróom-ñett ñi koy tënkee kaxiñ, mu tëdd feebar ba limab turam wa di Taaha, di 14 fan door a génn àdduna. Dana dem ba nettalil ñu ba muy génn àdduna lu mujj a bàttale, ñaa fuñ ko suul, ña na ko sang, man ban maanaam teen lañu rootee ndox ma ko sang, ak ñaata baag lañ jukki ñu ne lii mën na koo sang doy na, muy juróom-ñaari baag. Lépp danañu ko jàngal. Danañu wax tamit ba ñuy gas pax ma, ki mujj a gas ñu ne doy na, kóotaay bi doy na, yaatuwaay bi doy na, muy Xusum di doomu Abbas, ku ko mujj a gas ñu ne doy na. Dana dem ba jàngal ñu bañ ko suulee ku mujj ca bàmmeel ba, gannaaw ba ñëpp ñibbee di raatale bàmmeel ba di ca barkeelu, muy Bilaal di suñu mbokk di nit ku ñuul, kookaa mujj ci maanaam bàmmeel ak Seydina Muhammad, ma waral tamit diina ji mujj ci nit ñu ñuul ñi. Su ko defee kon nag téere bu barkeel barkeel la. Loolu mooy li téere bi ëmb. Su ko defee nag léegi ñu door a dugg nag ci matlax bi. Matlax bi dafa def maanaam damiru xitaab, muy baatab anta. Te xam nga arab dañuy wax ne anta damir muxaatab la. Arab du ko wax lu dul koo xam ne dafa jàkkaarloo ak moom. Moo tax mu ne ko anta yow Sayyiduna Muhammad mii ma jàkkaarloo ko, bahjatun yaay taar, wa bahaawu yaay leer, lil kaw ni ñeexal àdduna bi. Àdduna bi boo ci génnee woon taaru yonantu bi, génnee ci leer ak Sayyiduna Muhammad, kenn du ko mën a xoolati. Kon li fiy lu rafet yonantu, lépp lu fiy lu taaru yonantu bi. Moo tax bu fi gis dara ba yéem ko ci taar, oto la, hôtel la, dëkk la, tabax la, jigéen la, góor la, lu mun di rafet yonantoo ko abal taar ba. Bu nangoo taaram bi rek lépp ñaaw. Loo fi gis tamit muy mu leer, lumière bu mun di doon, boo ca génnee lumière ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu mujj lëndëm, kenn du ko gisati. Kon lu fiy taar mooma, lu fiy lëndëm tamit mooma, moo abal borom taar yi seen taar. Ba ci aljaana sax moo ko abal taar. Aljaana bët bu set danañ renforcer taaram ba 70,000 yoon ak leeram ga, te loolu lépp ñu ngi ko jëlee ci taarab Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak leeram ga. Moo tax maam Xalifa ne ko anta yow bahjatun yaay taar, wa bahaawu yaay leer, lil kaw ni ñeel àdduna bi. Àdduna bi tamit buñ nekkee ci ay jafe-jafe, dafa mel ni foofu la ñu nekk, crise, maanaam crise sociale lañ nekk. Koo laal mu ne du man, jafe-jafe yëpp mi ngi ci nit ñi. Su boobaa tamit ki ñu mën a génnee ca jafe-jafe yooya ak ca lëndëm yooya ak ca xat-xat yooya, mennam Sayyiduna Muhammad rek lañ mën a jaar ci taaram, mën a xuus ci leeram bu mën a génn ci jafe jooya. Waaye buñ ko bàyyee rek nekk ci lëndëm. Moo waral mu ne wata jallat uññeeku na xalmaawu lëndëm yi ñett bi nuuri ke sababu sa leer gi. Bi sa leer gi ñëwee rek ci la lëndëmu ñett yëpp dàqu: lëndëm ak ñàkk, lëndëm ak réer, lëndëm ak bokkaale. Bu taxutoon ak yonent bi kenn du xam. Kon moo ñu génnee ci lëndëm ak ñàkk, indi ñu ci leer ak am. Moo ñu génnee ci lëndëm ak réer, indi ñu ci leer ak wéetal, maanaam leer ak xam. Moo ñu génnee ci lëndëm ak bokkaale, indi ñu ci leer ak wéetal Yàlla. Kon mënuñoo fay yonantu. Moo tax mu nekk wata jallat wuññeeku na xalmaawu lëndëm yi ñett bi nuurika sababu sag leer gi. Anta yow Sayyiduna Muhammad mi ma jàkkaarloo, law laaka bu taxutoon ak yow, lam yakun du xam kullu kawnin dara. Bu taxutoon yonantu bi dara du xam, aljana du xam, safara du xam, nit du xam, malaaka du xam, jinneeg njanaaw yeeg dara du ci xam. Moo waral Yàlla wax na ko ci hadis qudsi yu ne ko xalaxtuka li ajli wa xalaxtul xalqa li ajlika. Am na riwaaya bu ne xalaxtuka min ajli wa xalaxtul xalqa min ajlika. Damaa bind mbindeef yi ngir yow, ku ma bi yowaay yow rek laa bind ngir sama bopp. Yonentu bu taxutoon ak moom, kon moom rek la Yàlla amal ngir boppam. Leneen lu dut moom Yàlla da ko amal ngir jukkalee ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko tamit wala ma zala li ko noon du dañ shaqaawu texe hadi an zawihi walis borom texe hadi. Bu taxutoon ak yow bu xam-xamee tamit ñi xam ñëpp safara la ñuy dem. Kon yow sooy nga ñu ñaari yoon, maanaam yaa tax ñi am, waaye ñaareel bi tamit yaa tax ñi texe. Kon ci sag am ji lañ amee, waaye ci sag texe gi tamit lañ texe. Zawi yi dafa bokk ci mbokki kaana yi nga jàngoon, Nga xam ne juróom lañ mbokki yi, maanaam asmaawul xamsa, nga xam ne aquuka, abuuka, amuuka, zu jooja nag di zu maalin, nga xam ne li gënoon a bëri ci naxu dafay daas ismu saahir, waaye néew na lu mu doon daas ismu damir. Moom la maam Xalifa nag jëfandikoo fii ne wala ma zaala li ko noonu du dañ ashaqaawa ak texe xadi xan zawihi walis borom texe xadi. Daa leer na min ka tukkee koo ci yow al wujudu mbindeef yi, leer gi nekk ci mbindeef yi yëpp ci yow lañ ko jëlee. Leer ak bët, leer ak nopp gu neex, leer ak lumière yi, lu mun di doon yëpp ci sa leer gi la. Moo war a mu ne hattastanaarat ba sàkku naa leerlu al anbiyaaw yonantu yi ca kanam mooy faa'il ji, ñi ngi sàkkoo leerlu min maqaabisi daw ika tukkee ko ci sa jumi leer yi. Yonantu yi yëpp seen jumi leer ya ci sa leer gi lañ ko jëlee. Moo waral yonantu yàlla nooxin lam doon leeral nitam ña ñëpp ci leer ak yonantu bi la ko jëlee. Yonantu yàlla Ibrahima noona, yonantu yàlla Moussa ak xeet waak nitam ñi noona, yonantu yàlla Suleymaan ak nguur ga noona. Kon ñooñe ku ci yonantu bi coupé woon leeram rek nga nekk ci lëndëm. Kon mooy séebu bi njëkk a tàkk, su ko defee nag séebu bi tàkkati rek moom moo la taxal, loolu moo fi nekk. Kon mooy dynamo bu mag bi nga xam ne moo jox mbooleem secteur yi ak fu ñu mën a nekk courant. Moo tax mu ne ko hatta stanaarat ba sàkku naa leerlu al anbiyaaw yonantu yi min maqaabisi daw ika tukkee ko sa jumi leer yi. Mu teg ce ne ko walahum aji nekk la ñeexal leen ñoom yonantu ya min ka tukkee koo ci yow kulluhum ñoom ñëpp laa wax mu'jisaatun ay mu'jisa. Bu la neexee tam nga ne walahum aji nekk la ñeexal leen mu'jisaatun ay mu'jisa min ka yu tukkee koo ci yow kulluhum ñoom ñëpp. Waaye lu ci mun di xam ajasa lottu na an am saaliha walis misaal mu'jisa yooya asfiyaaw ñu sell ña. Lu nit am am balaaga, lu nit xam-xam-xam mënoo nettali ba nettali maanaam li yonantu yi jëlee ci yonantu bi tamu abal leen ko. Seen mu'jisa yi Musaa ak xeet waag Suleymaan ak xorondong gaag yonantu yàlla Daawuda ak weñ gu ñuul yam daan lem comme ni ñu lemee yëree lépp Sayyiduna Muhammad moo ko abal. Xaqiiqam lañ daan doxee, waaye bu ko nangu woon rek ñun ak ñoom ñooy xem kepp. Moo tax nag mu ne ko zahara feeñ na albaadu lenn min sifaatika sa melo yi fihim ci ñoom, sa lépp xajut ci ñoom di waxul al kullu, waxul zahara al kullu. Kon sa lenn rek moo feeñ ci ñoom, moo waral fahum ñoom anjumun ay biddiw lañ wa anta yow zukaaw yaay jant bi. Kon fi jàngale na fi mbiram maanaam xam-xamu ilmu nujuum. Borom xam-xam yi dañu jàpp ne jant bi moo abal biddiw yi leer, moo waral fu mu ne nii bu bëccëg jotee bu jant bi feeñee rek biddiw yi ñi ngi fi, ñi ngi nañ meloon lañ mel, kenn déplacé wul, nañ doon leeralee lañ leeree, mais dañoo dajeeg lu leen gën a leer. Moo waral bu demee ba guddi jot rek jant bi nëbbu, su ko defee nag biddiw yi continuer di leer. Kon nag ñoom ay biddiw lañ woon ba jant bi ñëwagut, ñuy leeral seen lëndëmi jamono. Waaye keroog ba nga xam ne bër set na, jant bi ne dàng di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog lañ suux ñoom, kenn xamatul leen. Kon nda loolu te terewuñ ñu ngi fi ba, waaye yonentoo fi ne moo tax kenn gisatul leen. Mi ngi mel tey soo jëloon la sondeel nga taal ko ci lampe courant bi rek, bu courant bi xasee ñëw rek leer sondeel dootul feeñati, moo même boo ko fayut tamit jëru ko, dootul leerati dara. Dégg nga noonu la mel. Moo tax mu ne ko anta yow kanzul ilahi yaay ndàmbal yàlla, wa zuxru yaay ndëxañteefu yàlla, wal izzu yaay teraangaay yàlla. Looloo waral wastu mi da tëbbeef na anamaawu xéewal yépp min ko tukkee ko ci yow, lu waaye am ci xéewal ci yow la ko jëlee. Kon nag lii day junj la yonantu bi la yàlla ne woon kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan ay muhammadan fa bi arafuni. Kon nag nekkoon naa di ndàmb lu kenn xamut, ba ma bëggee ñi xam ma ci laa bind sayyiduna Muhammad, ci moom lañ may xamee. Kon yàlla bu taxutoon yonantu bi duñ ko xam. Yonantu tamit mooy ndëxañ téef li nga xam ne moo jar denc, li nga gën a fonk di ko denc ci banque bi wala nga denc ko sax coffre-fort, kooka tamit mooy yonantu, moom la yàlla gën a fonk, moom la mooy ndëxañ téefam, mooy tedd nga tamit, tedd nga jim xam kenn xamu ko, walillahi al izzatu wa li rasulihi, mu door rogaat ci jullit ña. Waaye tamit xéewal yépp, hatta 5000 francs bi nga am, sa portable bii nga yore, sa mbub mii nga sol, yàllaa ngi la ko joxee ci barke ci tëbbëg Sayyiduna Muhammad. Moo tax yonentu daana wax ne allahul mu'ti wa ana al qasim, maa yàllaay joxe mais man yonentu bi maay séddale. Loolu nag yàlla moo ko defal, ku xam rek yàllaa la jox, waaye nag mi ngi jaarale ko leen am na sabab ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko réeree mu ne ko anta yow yonentu bi baabul ilaahi yaay buntab yàlla, ku bëgg a dem ci yàlla te jaaroo ci buntab yonentu bi doo dem, ngay sonn rek. Anta yow almurajja yaay kuñ yaakaar ki, koo yaakaar ku dul yonantu bi tamit da ngay am problème, moo tax koo yaakaar yonantu la yaakaar. Anta yow shifaaw yaay jëmmi saafara min adwaayil xuloob ci jàngoroy xol yi. Xol yi jàngoro ji ci nekk muy rëy, iñaan, bëgg àdduna, ngistal, xiir ci alal, yooyu yépp jàngoro la joo xam ne kenn mënu koo saafara ku dul nga jaar ci buntu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko defee rek yàlla saafara ko. Anta yow yonantu bi tamit kaasifun yaay aji wuññi, wa muxiisun yaay aji xettali lil kar bi ci njàqare. Kañ in atat naa bu ñu dikkalee.
Ba saawu tar-tar, dégg nga, mu dellu ci kaasif ja, wa daraawu ak lor-lor mu dellu ci muxiis ja. Ndax ku nekk ci tar-tar da ngay bëgg ko la ko wuññil, ku nekk ci loru-loru da ngay bëgg ko la xettali. Kooka nag ki ci gën a gaaw mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Donte le hadis bi may bëgg a wax sax bi ci bëri ci borom xam-xam yi dañ ne wérut, waaye bu wérut tamit maanaam lafzan wér na moom maanan, mooy tawassalu bi jaahi fa inna jaahi indallahi azimun. Ku mel ni Albani yi dafa ne hadis bi wérut, mooy ne yonentu ne maanaam jottali ko leen ci sama daraja, ndax sama daraja lu màgg la ci yàlla. Waaye même bu wérutoon ci wax tamit wér na ci maanaa, ndax darajaam lu màgg la ci yàlla, te ku ci xettali ko yàlla xettali la. Dégg nga, su ko defee naa la amee na min ka tukkee koo ci yow alhuda njub, zawahu borom njub, bi fadlin ci ngëneel na min karim bàyyi ko ci yàlla, yu nii loxo moo koy jox man yasaaw ku ko soob. Ku jub yàlla la jubal, waaye mi ngi ko jaaree ci buntab sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xam nga fële dafa ne kon innaka la tahdi man ahbabta, fale mu ne ko innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Kon nag yonent bi mooy jëmmi njub joo xam ne mooy exemple ci képp ku bëgg a jub, moom ngay xool, moom ngay roy rek ba xëy jub. Kon ku am njub ci moom nga ko jëlee. Moo tax mu ne kon naa la xamee na alhuda njub min ko tukkee ko ci sa waxu borom njub mooy faa'il ji, waaye nag bi fadlin ci ngëneel min karim bàyyi ko ci yàlla de, ci baax ak yàlla la jaar. Yu nii loo moom yàlla moo ko jox man saa ku ko soob. Bi ko ci yow mii aw saa la dénkoon min qablu ci njëkk aadamu siisan siisa, yow la aadama dénkoon siisa, tuxtaaru di tànneef nisaawu jigéen ñi làkka ñeex la, kay tatiiba ngir teef nisaawu jigéen ñi làkka ñeex la, tan naa soxla. Kii da ko bëgg naay bu faayil, kii bëgg ko faayil, ñoom ñaar dañuy xëccoo nisaawu. Tuxtaar da ko bëgg naay bu faayil, tatiib bëgg ko maanaam faayil, ñu koy xëccoo. Kooko ci joxte ba baax na, dégg nga. Léegi mu ne ko yow mii la aadama dénkoon siisa. Bul fàtte ne aadama moom nekkoon na fi gannaaw bi ñu ko wàccee ci aljana mu nekk ci kaw suuf, waaye diirab li mu nekk ci kaw suuf par ñaari doom la daan am, góor ak jigéen. Aadama mosta am jenn doom. Ñaari doom yooyu nag di góor ak jigéen duñ mën a sëy, dañ leen di jaxaseeg ña war a juddu déwén, ñu boole ko kee, maanaam ku juddu noonu ren, kii takk kii, kii takk kële. Léegi nag ci siisa rek ci la mos a jur moom kenn di kenn. Ñu ne moom xaqiqatul muhammadiya ba newoon ci aadama ci siisa la toxalu, te loolu nag duhut luy war a xat-xatloo ci biiru yaayam, moo waral maanaam mu ñëw nekk di kenn. Boo demee ci am na téere bu ñëw Seydi Hadji Malick ci xilaasam ba ne wa xayru siisi wa xayru siisa fa ma taatihi munfaridan xawaahu takrima nuurin xayra mustahimi. Su ko defee kon siisa rek moo mës a ñëw di kenn, moom moomu nag lañ dénkoon xaqiqatul muhammadiya, moo waral moom kenn rek la. Moo tax mu ne woo moom siisu mooy siisa, wasiw mooy kuñ dénk ki, man mooy ki nga xam ne kaana nekkoon na fardan di aji wéet, xaysu kaana fa mu nekkoon ab naaw doomi tu aman di ay séex, ba doom ya ñëwee nekk di ay séex par ñaar, siisa mooy kenn ki nga xam ne moom kenn rek la, moom la ñu dénkoon xaqiqatul muhammadiya bi. Ak wéetam nag ñaar tax na, mooy ne moom lañ dénk xaqiqatul muhammadiya bi, waaye bul fàtte ne doomu aadama yi am na ku ci rey Qaabil rey na Haabil. Fu mu ni kon bu fekkee dañu continuer ñaari góor a fi nekk ak génn jigéen doo am ku ko takk. Su ko defee tamit loolu bokk na ci hadaf yi waral tamit siisa ñëw wéet. Waaye tamit yàlla mu ay mbiram kenn xamu ko. Siisa mii nga xam ne moom lañ njëkk a dénk xaqiqatul muhammadiya bi bàyyi ko ci aadama kenn la, waaye pourtant Abdallahi mii nga xam ne moo juru Sayyiduna Muhammad féex la. Maanaam loolu kon nag loolu la leen la, waaye toujours loolu boo ko bëggee dégg pour comparer ko mooy yàlla toujours la gën a tumuranke rek lay defal yonent bi. Xam nga jamono ji siisa aadama di am ay doom par ñaar, booba séex tumuranke wut, ñàkk séex ay tumuranke. Waaye jamono ji Abdoulaye tamit di juddu, booba séex a tumuranke, ñàkk séex tumuranke wut. Moo tax nag mu defale ko ci ñaar yépp. Abdoulaye séex la, dégg nga. Moo tax mu ne ñoom ummuhaatun ay yaay lañu, maa xaarafat mu suñoo fàggu xattu mukk san ban bàkkaar, muxsanaatu ñu sangeeku lañ, lam tanfa musu leen a jublu fax saawu njaalo. Moo ne yaayam yi daal ay soxna lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk da ngaa am jëkkër door a am doom, waaye amul kenn ku ci mos a am doom te fekk amuloo jëkkër. Daanaka wax sax moom ne man daal maay ki nga xam ne maa waldani min sifaahil jaahiliya maa waldani ila nikaahul islam, lépp loolu ma ko yàlla defal. Moo tax mu ne boo réeree askanam wa ndax mu durin caqa wurus la, fii simti isin mu nekk ci ràngam teranga, wa faxrin ak ràngam puukare, wa ulwin ak ràngam kawe, min dooni xiis na taq ba jaw saaw bi diwu jaw saaw moo ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa mel ni yonent bi askanam wa maanaam buum la gu ñu nose nii, waaye per ya mooy teranga ak tedd nga ak kawe, moom mooy per ya daree ci aadama jaar ci siisa xayfaan malaayin ax nu mutawassiq ñëw wàcc ba ci Abdullahi ma nga xam ne moo jaaral ko ci Aminata mu andi ñu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maam Xalifa ne ko làkk aji nekk la ñeexal la aslun cosaan fi saajidina ci way sujjóot ña, wa farun ak banqaas fi saajidina ci way sujjóot ña, wa ulwun ak kawe fi saajidina ci way sujjóot ña. Ala ulwun googu nag ala kawe na bii ci moom xunafaaw saxaaba yi. Kon dafa ne ko yow yàlla tànnal na la ñett ñoo xam ne jaamu yàlla rek mooy seen jikko. Yàlla tànnal na la aslu, maanaam ñi la meññ ci aadama ba ci Abdullahi ñëpp jaamu yàlla lañ yu nangoo woon a jaamu yàlla.
Waaye Yàlla tànn na la furoo ay bànqaas li ko dooree ci tey sa doom ji nga xam ne moo ñu indil sët yi fi nekk tey di Sayyidatuna Fatima, ñu judd surafaaw yi fi nekk ñoom ñëpp tey ku bokk ci yow rek jaamu yàlla buy nangoo jaamu yàlla. Waaye gannaaw loolu tamit yàlla may la ay xàndandoor di mooy ay saxaaba yoo xam ne ñoom ñëpp tamit ay jaamu yàlla la ñu nangoo jaamu yàlla. Loolu la bëgg a wax, dégg nga. Kon nag ñu ngi noonu, moom la tam moom mooy buntu bu njëkk bi. Buntam ñaareel moom la wax ne wa juddoodun ñoom ay maam lañu. Xabar yi mubtada la muy xasaf. Zawaibun ñooy jubbu ya fil baraaya ci mbindeef yi. Kullu badrin bépp weer al anaamu mbindeef yi jamonoom ya istada way sàkkloon leerlu bii ci weer woowu. Maanaam yonentu bi yàlla may na ko ay maam yoo xam ne maam ju ci nekk yaay sa sangab jamono. Kenn ku ci nekk Abdul Muttalib bi mu fi ne moom rek lañ xam. Waaye tamit koo limat Ismaahil ba mu fi ne moom rek lañ xam. Ibrahima ba mu fi ne moom rek lañ xam. Kon moom yàlla may na ko ay maam yoo xam ne kenn ku ci nekk sa sangab jamono nga koo dend ak muur ko. Moo tax mu ne ko anta yow taaha yaay taaha ca turam yi la, aminu yaay kuñ hóolu ka, anta yow safiul xalq yaay aji rammu mbindeef ya kañ lama lam tasfa ba nga xam ne rammu sufaa way rammu ña. Kon taaha ca turam yi la, tudd nañ ko ko ngir ñaari yëf. Ñii nañ bi mu demee di rañaani ba war a yegg ci péeb yàlla ba, dañoo mel ni kuy taxaw di xaw a arrière naan ni yàlla ne ko taaha dëggal sa tànk yi nga xeg si yow bokk ak Moussa. Moussa ba mu yeggee ci péeb yàlla bi dañ ne ko sumil sa dàll yi, faqla alayka innaka bil waadil muqaddasi, yow nag xegsil ànd ak sa dàll yi. Ñeena ngeen ne déedéet taaha yonentu danaa naafila guddi ba benn tànk bay métti mu galgal ko ca morom ma. Yàlla ne ko déedéet taaha ma anzalna alayka alquran, dëggal sa ñaari tànk yépp ci kaw suuf di julli ndax wàcce wuñ alquran ci yow pour nga sonn. Kon ñu leen ci wax waaye taaha boo ko siifuree mooy tolloog li ma 14, waaye li ma 14 tamit mooy badru, weer yi boo xam ne 14 lañ ko tuddee badru, leeraay googa tamit gendee ko nañ ko tuddee ko yonentu bi. Amin nag waa Màkka ñoo ko tuddee, booba sax ñoom gëmuñu ko, waaye kenn mësu koo dénk kàddu mu sell, kenn mësu koo dénk xalal mu saaw, bañ mujj ñoom liñ koy bañ bañ seen amoo yonentoo nekkoon seen banque, luñ am lu ñu dénkaane moom la koy jox. Moo tax sax keroog ba ñuy gàddaay yonentu bi ci ak maandoom liñ koy bañ bañ ba génnee ko dëkk bi, dafa jël àll yu ne ko fanaanal sama lal bi, sàngoo suma mbàjj mi, boo xëyee nga jël yóbbante yépp dénkaane ko jox ko seeni borom door maa fekk ci yoon wi. Kenn du yonentu bi. Waaye gis nga ko tamit mooy shafiul xalqi, boo liggéey yowmal qiyaam ba ñëpp tiit dem ci yonentu bu ne mu ne nafsi, ci aadama la ñuy njëkkee wàcc ci yonentu yàlla Noox mu ne sama bopp doy na ma, Ibrahima dem ci Moussa ba ci Isa mu door ñoo tegtal yonentu bi, yonentu bi ne ana laha maa ko moom. Léegi nag jug commencé kabaar jël jëxam bu sell ba su jël ko ci biir kaw suuf. Jibril ne ko sa borom nee na maanaam irfa rasaka sal tuuta tasfa tusfa, maanaam laajal ñu jox la, rammal ñi ramm loola, loolu laaj ñu jox la ko. Foofa moo jug na commencé di ramm, ñu defar dossier yi ci xisa boo xam ne gàmmukat yàgg nañ ko ne seen jëru taxaw. Moo tax mu ne ko lamaa lam tasfa sufaaw, ñeen yaakaaroon ramm bañ joxee ngànt yow la, ndax dem nañ ci Aadama mu ne nafsi, ñu ñëw ci Noox mu ne nafsi, ñëw ci yonent Yàlla Ibrahima mu ne nafsi, kenn ku ne wax la bi tax, kenn garab gaa tax. Noox ne man dama saboté woon ab xaj, yonent yàlla Ibrahima damaa waxoon ñetti kàddu gi dugul dëgg, te yonent Isa yëpp dëgg la sax dafa xiir rek. Yonent yàlla Isa ne man mi nit ñi topp di ma jaamu maa ëpp problème ñëpp, léegi nag kaay ma tegtal leen kële, ma tegtal ñu yonent bi ñu dem rek, boo tee moo taxaw mu ji ramu ñu, dégg nga. Soo ko réeree najlu Abdullahi mooy doomi Abdullahi ja, najlu ak ibnu benn lañ, yëpp doom lay firi, waaye li ñu wutee najlu arab du ko doom ju tedd, ibnu nag mën naa nekk doom ju baax, mën naa nekk doom ju bon, waaye najlu moom doom ju baax rek la mën a doon. Soo ko réeree ibnu saybata mooy doomu saybata ja, minhum bokk na ci ñoom haashimul juudi, haashimu tabema, ak tayibu mooy ku teey ka, mi'taaw mooy joxe xakkoon ba. Kon ñii ñooy ay maamam. Abdullahi ko jur, Abdullahi saybatoo ko jur, saybatu moom tuddee Abdul Muttalib, ndax moom bi mu juddoo digg bi jaaw ba dafa bé, digg bopp bi dafa bé jaaw. Yaay ja ne ko laqad sadaqa abuka xiina samaaka saybatal hamdi, sa papa wax na dëgg, moom mi la tëddee woon saybatul hamdi, bé jaaw buñ sant bi. Su ko defee saybatu moomu di Abdul Muttalib, Hashim a ko jur, di Hashim turam moo doon Omar, Omarul ula, hashama sarida li qawmihi wa rijalu makkata muslimun ijaabu. Waaye dafa baaxoo woon tabe di lakk ay yàpp, di defar ay mis wi di ko jox nit ñi, taalibe yi ñuy lekk, ñu mu tuddee ko Hashim. Hashim mooy tekki rek lakkatab yàpp bi, moo tax mu wasafele ko ne mooy Hashimul juudi. Tayyib bu mooy ku teeka, mi'taaw mooy joxe ak kon ba. Bokk na ca maamam suma badrul bitaax topp weeru Màkka wa, kooku mooy Abdul Manaaf, kooku moo jur Hashim. Wa Qusay, Qusay ca maam ya la bokk, mooy firi ku sori rek, dafa sori woon ay askanam. Mu ngi mel ni ku dëkkoon Sénégal, maanaam Sénégal, dem ba nekk far nekk Amérique, dafa wutee ji wërsëgam. Kon moom wërsëgam dafa sori woon, moo tax ñu di ko Qusay. Kilaab ca maam ya la, waaye du turam dëgg-dëgg, da daan rëbbi, rëbbukat la woon, di ànd ak ay xaj rek, ñu far tuddee ko Kilaab. Ñii ñëpp ma wax la nu jabaaw ñu tedd lañ, dégg nga. Muratu ca maam ya la, kaabuhum seen kaab ma ca maam ya la, kasaa naka noonu lu ayu ca maam ya la, xaalibun ca maam ya la, tuddut noonu sax, dafa daan yàgg xare ji di gañe rek, ñu ne tuddee ko maanaam xaalib.
Su ma Fihru topp Fihru tamit ca maam yàlla, ñi ñëpp ma limal la kuramaaw ñu tedd lañ, ay hum kuramaaw. Malikun Malik ca maam yàlla, nadruhum seen nadar ma ca maam yàlla, kinaanatun kinaanatu mubtada la minhum ca maam yàlla, wa xusaymun xusaymu mooy xusaymatu, wa mudriku ñoom ñëpp nag surafaa ñu tedd lañ. Su ma Ilias topp Ilias, baxdahu nekk na ci gannaaw Ilias mudarun mudar mooy mun tuddee mudarul xamra. Su ma nisaarun topp nisaar, maadun ak maat ca maam yàlla, neex ma baax na walaaw toftale gi ma ko toftale man maam xalifa. Su ma Adnaan topp Adnaan ca maam yàlla bittifaaqi ci dëppoo borom xam-xam yépp, walakin li fi nekk baxdahu gannaaw Adnaan xatta xaalafa wuti na an baaw solo yi. Problème mi ngi ci nekk ci diggante Adnaan ba Ibrahim, foofu am na werante, rawatina diggante Ibrahima ba yonentu yàlla Adama, dégg nga. Waaye ñii ñëpp basharoo bégal nañ xaw moom seen nit ña bi kulli zamaanin ci bépp jamono bi ko ci yow. Ñii ñëpp kenn ku ci nekk ku ci dox sa mission balaa jeex rek nga ne ah yàlla de dénk nañu ab sët boo xam ne dana ñëw suñ gannaaw, kum dajeeg ci yéen na nga ko màggal, na nga ko fonk. Moo waral tamit waxtasara bégle na bi ko ci yow anbiyaaw yonantu yi. Ni la sa maam yi puukare woo di daan bégal seen nit ña ci yow, ni la tamit yonantu yëpp bégalee seen nit ña ci yow. Yonantu yàlla Suleymaan def na ko ba muy dox ba ci fii Madinatu Munawwara nekk muy ab àll, mu ne yee fii ma taxaw de mooy kër ak gàddaay ak yonantu mujj ci yonantu yi. Gaayam mi ne ko suñ digganteeg moom ñaata xat la? Mu ne leen junney xat la à peu près. Kon wax na ko yonantu yàlla Isaa wax na ko moom sax da ko wax ci alquran nettali ko wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu ahmadu. Kon ñëpp a bég la ci ñoom. Mu waral maam xalifa ne man nag kon wàccee naa sama jamono mel ni ku la paase ku la jiitu di la bégal man ne marhaban.
Basharoo bégal nañ qawmahum seen nit ña bi kulli zamanin ci bépp jamono bi ko ci yow. Sa baay yi jaar fi, jàppal ca Aadama, wàcc ci Siisa, wàcc ci Xayfaan ak Malaayin ak Mutawassil, di ñëw a ñëw ba ci Abdul Muttalib, ñëw a ñëw ba ci Abdallahi. Ku fi mos a jaar ku ne yaa ngay bégle say nit ñe yàlla de dana génnee ci suñuy ndigg sët boo xam ne asamaan ak suuf yëpp dañ ko nangul. Waaye nag wastabsarat sàkku naa bégle ba tey bi ko ci yow anbiyaaw yonantu yi, ni la saw askan ci diggante baay yaag yaay ya ak maam ya di béglee ci sag ñëw, ni la yonantu yëpp ku ci liggéey sa mission balaa jeex da nga bégle sag ñëw, def déclaration balaa sa liggéey jeex. Moo taxoon yonantu yàlla Suleymaan, Seydi Ahmad Tijaani moo ñu ko jàngal, mu ne dafa mos a tukki ba yegg tey fa Madinatul Munawwara nekk ab àll la woon, dara nekkut fa. Mu dajale nit ñëpp taxaw, jinne yaag njanaaw yaag mala yaag topp ko, mu xamal leen ne fii ma taxaw mooy nekk ëllëg daaru hijrati rasulillahi sayyidina Muhammad, fii mooy nekk kër ak maanaam gàddaayam mu jóg yonantu yi. Ñu ne ko à peu près fi mu ko waxee ak fu mu war a feeñee nu mu war a toll, mu ne junnee at daal mat na ko. Boo seetee ku mel ne yonantu yàlla Isa moom da koo wax ba yàlla yaxal ko ci alquran ne wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu ahmadu. Kon amul benn yonantu buy liggéey sa liggéey ba muy jeex te avant ngay dem defuloo déclaration ci dikk ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waajuram yi tamit ci maam yaag baay yaag ñi cay jigéen ak góor, kenn ku ci nekk tamit bégal nga say ñoñ ña ci ñëw ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam xalifa nag ne ko kon man mii tamit maa ngi bégal ci sa ñëw, donte sa ñëw jiitu na sama ñëw, waaye man wàccee yéegalaat naa sama bopp ba mel ni maanaam dama laa jiitu ci jamono. Di la wax ne la marhaban taqooxal ak yaatuwaay, marhaban wàccal ci yaatuwaay, wa ahlan taqooxal ak ñoñ, wa sahlan taqooxal ak jàppandi, bi xuddoomin ci dikk boo xam ne fii aji nekk la ci sifaawu saafara lil kaw ni ñeel àdduna bi. Ndax yow boo ñëwee mbooleem feebar yi fi nekkoon, moo xam feebaru xol yi la, feebaru yaram yi la, wala sax mu nekk maanaam feebar boo xam ne crise la, yooyu yëpp yow yaa ko fi mën a jëlee. Moo tax kon man maa ngi lay tatagal pour sëg ñëw. Baat la boo xam ne ñëw na ci xadis, moom la yonent bi waxoon Xusaymata bi mu ñëwee di ko kii, mu ne ko marhaban. Léegi nag ñu ne mooy tekki ne ko laqiita rahban wasiatan, yàlla nga tajeeg maanaam yaatuwaay ak maanaam jàppandal. Gis nga tamit wax nañ ne ki ko njëkk a wax baatam marhaban mooy Sayfu ibnu Zi Yasan. Daa nga seetaan ay filmaam moom bi ñu ne nag mun naa xam ba mu ko njëkkee wax mooy biñ ko falee buur Yaman la nekkoon. Waa Màkka dañoo defoon délégation, biir délégation ba Abdul Muttalib ma nga ca woon. Mu demoon nag booba yonent bi kiiyagut juddoogut, ñu demoon maanaam ndokkeel ko ca nguur ga. Mun naa xam daal keroog la leen wax ne marhaban.
Waaye daal li wér biñ ko seetee mooy ki njëkk a wax maanaam baatab marhaban. Boo demee ci téere bu ñu tuddee taaj, laaj nañ Xalil kuy màcc la ci xam-xamu naxu, mu ne dañ ko nasab ci xasaf maanaam fexel ja, maanaam aqim la woon wala ansil rahban, maanaam wala ansil marhaban. Su ko defee ñi xasaf fi'lu amar ja ak faayil ja yëpp bàyyi fa maanaam baat ba. Dégg nga de, maam Xalifa ne fastanaara sàkku naa leer ak zamaanu jamono, wan saaxa sori na anu walis jamono kullu diqin bépp xat-xat, wa amati daj na asaraawu xéewal yi. Mu ne sëg ñëw dafa ñëw leeral jamono, xel yi, xol yi, xelaat yi, waaye tamit gis-gis yi, koom-koom bi, naataange gi, lépp mi ngi leeree ci sëg ñëw. Waaye bi nga ñëwagul lëndëm rek a fi nekkoon, ku man sa morom duna lu waaye xëppalee moromam wan ko ko, loolu lépp yaa ko fi jëlee. Xat-xat yan nit ña nekkoon di dund yore jikkoy bàyyi ma te yore maanaam jëmmi nit, koo ci gis maanaam bàyyi ma gi solo jëmmi nit la, yaa fi jëlee loola. Moo tax mu ne ko kon bi nga ñëwee tamit xéewal yëpp daj na kàpp ñëpp. Léegi nag buntu bi tegu ci mooy bunt gasak maanaam Abdul Muttalib ci teen bu ñuy tuddee Zamzam. Abdul Muttalib na ku bari tur la, waaye turu dëgg-dëggalam moo doon Shaybatu. Boo gisee ñu koy tuddee Abdul Muttalib, maanaam Muttalib moom moo demoon jëli ko ci réewi Saam, togg ko ca gëléem ga mu rafet lool, fu mu romb gaa yi xool ko nang bëgg ko sopp ko lool, ba bu taxawutoon ñu nangu ko. Bu wane woon ne tamit sama doom la, ñu dal ci kawam, ndax dañ ko ko añaanee. Fuñ ko wax rek mu ne kii sama jaam la, te ñoom na bu nee sa jaam duñ la añaan, dañuy wax ne yàgg-yàgg da nga koy jaay. Léegi nag di wax duñu wax ne sama jaam la man Muttalib, nga xam ne mooy rakki baayam, moo ko jëli ji woon, baayam génn àdduna, moo tax ñu mujj tuddee ko maanaam Abdul Muttalib, jaamu Muttalib bi, ci xisa bu gudd. Moom mii nag bi muy avant muy judd lu yàgg a yàgg fekk na Sam-Sam sakk na. Sam-Sam boo seetee ki ko njëkkoon a gas mu ball Sam-Sam ballee ci moom moo doon Ismaila, ci xisa bu gudd, ndax moom la yaayam nekkoon Makka, waajuram wu tedd wa Sayyiduna Ibrahim sancal leen fa. Ndax Ibrahima góor ak ñaari soxna la woon, benn soxna ba nekk fële ca Palestine di maanaam Saarata, benn ba nekk fële ca Makka. Waaye Saarata moom di ab aawam moo ko takkooloon bi maanaam séet bi, ne ko comme maag yow yàgg nañ mënuñoo am doom, damaa bëgg rek maanaam may la sama jaam bi, yàlla mun naa dogal nga am ci doom. May na ko ko muy Haajara, yàlla dogal na am na ca doom. Waaye jigéen bu la utalee wujj tamit du ko mujjee. Xol bi am na fiiraange ci doom ji, xagitut fa ak moom, mu ne ko génnal kër gi, foo man di yóbbu sa jabar ji, yàgg moom yéen a xam ak sa soxna si ak sa doom. Ci la dem nag moom ba fu Màkka nekk tey, mu nekk ab àll, maanaam mu sancal ko fa. Bi mu ko fa sancalee nag, bàyyi leen fa ab yóbbal ak ndox, ne leen nag maa ngi delluwaat seeti sama soxna sële. Haajara daw la ngaa ma ko ne ko dëkk bi lëndëm na di fii, kon sax mi ngi nekk ab àll, kenn nekkut fi, yóbbal bi bu jeexee nu may def? Ku la sant lii? Mu ne ko yàllaa ma ko sant. Mu ne ko kon demal, yàlla mi la sant lii du ma sànk. Ca la dem nag mu toog di muñ. Fi nga yëgee ne jigéen gu toog muñ lu ne mën na ko am. Toog na muñ fa, waaye ba muñee lépp fekk na ko fa. Yóbbal ba jeex na, ndox ma mu commencé na di bagante ñaari doj yi, Safa ak Marwa. Bu dawee ba ca kaw mu yéeg seen ba xam dana seen ay gawar yu ko mën a xettali. Mu jigi nag ci la seen gawar ñu ñëw, ñu ne ko ah ñun de dañuy bañ li la dal dal ñu, ndax yaa ngi ni ñàkk ndox, ñun ñi tamit am nañu ndox, waaye fi ñu jëm dafa sori, dañuy ragal bu ñu la ko joxee ñun tamit li la dal dal ñu. Mu daw lu mat juróom-ñaari yoon. Ndeysaan bu ñëwee ba fu mu teg xale bi noonu rek day baagante diggante yi. Ci lañ monté ñaari làmp yooyu nga xam ne bu njëkk jabalay ni axdaray ni la ñu woon, waaye léegi ñaari làmp yu vert lañ fa def. Jéng nga léegi nag mu jàllar bi ku di daw diggante ñaari di baagante Safa ak Marwa. Ci biir loolu nag bi mu amee juróom-ñaari yoon ba sonn ñëw di tëdd rek, xale bi mar bay wéqu di sànni tànk yi rek, ndox ma ball foofa. Mu ñëw nag moom tiit ne ko zam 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 dalal. Moo waral dalal googa yonentu nee na bu ko waxutoon Màkk yëpp géej lay doon. Waaye gis nga baat ba nam barke dalal jëm ko waxoon fëxët rahmatullahi alayhi ci jamonoom doon na jéem a branché ay tiwo Màkk gi yëpp di bëgg a naan ci sam-sam, waaye bañ monté ba fa ñoo fa nekk ba ñu kii rek ndox mi nanguta génn foofa. Ndeke kon moom teen bu ñuy fekki la, dafa waxoon mu dal foofa, kuy dem yaay jëm jëlee ko foofu yóbbu, waaye moom duut luy dem di fekki kenn. Kon léegi nag moom moomu nag moom lañ digaloon mu gas sam-sam, te waxoon moom moomu maanaam moom moomu di Ismaila, yaay ji waxoon loola di Hajara. Sam-sam nekk fa, maam yi di ca naan, mu continuer nekk fa ba ni Jurhum ak ñeneen.
Ci xisa bu gudd gàmmukat dinañ koy nettali. Léegi nag benn buur falu fa bu ñu tuddee Omar, ku bon la woon, danañ dugg ci kaaba gi di sëy ak ay jigéen foofa. Mujj gi nag bi ko gaa yi jàppee war koo folli, mu jël koom-koomu réew mi ak wurus yaag kéwél yañ defoon ay or ak ni ko Seydi Hadji Malick indi ci xilaas bi yëpp rek màbb ko ci biir kàmb ak sam-sam ñu sakk ko. Mu toogaat nag ak yu yaatu yu bëri sam-sam amatut. Moo waral ñu sax xamuñ ko, moo waral dafa tëdd ba guddi rek moom saybatu ñu ne ko demal nga maanaam dekkil baratu. Mu ne ah baratu mooy lan? Ñu waxaat ko ne ko demal nga dem gasal mat mu noonu. Mu ne fan mooy foofa? Mu jigéen nag bi maanaam ñu ne ko demal nga gas fu ñu tuddee sam-sam. Mu ne ah sam-sam te déggoon naa ko ca teen yee maam yàlla yu yàgg yàgg yàgg. Léegi nu may def ba xam ko? Ci lañ ne ko nag demal ci àll sàngam nga taxaw fa, benn buuse dana dàq aw nagam, bu ñëwee ba foofa rek nag wa day siisu, bu ko rendee fa muy sotti si birit sa foofa nag fa la teen mooy pindab teen ba. Léegi nag ba mu ne damay gas sam-sam, gaa yi ne ko yow sam-sam ba muy am juddoogoo, sa bàyyi sax juddoogul, soo koy mën a gasee? Coow la bëri, coow la bëri, kenn kii. Waaye ba mu demee nag ba trouvé affaire ba dóor pind bi rek, ca la gaa yi nag génnee ak dooneel ne ko doo ko fi gasee. Kon xisa bu gudd la, moom lay maam xalifa junj ci nii. Gàmmukat yi dinañ ci wax lu gën a yaatu. Moo tax mu ne saybatun sayba israama ba mu sàkkoo xafran ngas li sam-sama ñeel sam-sam, manaathu tere na ko sufahaawu ñu dese ña min qawmi ci nitam ña, ne ko doo ko fi gasee de. Dégg nga de, maam xalifa ne kañ lañ ko gasee? Mu ne kañ lañ ko tere? Mu ne xaasamuhu xuloon nañu ak moom, li yamnauhu ngir nañ ko tere minal xafri ca ngas ma. Wa qaalu ñu ne inna naka ñun di suraka way bokkaale lañ ak yow bi ci teen bi, duñ la bàyyi nga koy gas di ko tuutaree suñ kaw sa doom yi, di ko tuutaree suñu kaw doom yi, soo lëggee sa sët yi di ko tiitaroo ci suñ kaw sët yi, ñooy bokk teen bi de. Léegi nag coow la bëri booba nag, comme ab yonantu amut ci jóge jamono, buñ amaan problème buxaaba la ñuy dem moo leen di atte. Ñu ne am na benn buxaaba bu mag bu nekk Saam, gars yi def nañ délégation nag war faa dem. Waaye nag loolu njëkk loolu fekk na nag mu ne maam xalifa ne manooxu tere nañ ko ko lama badaa ba feeñee tayu Ismaila pindab yonantu yàlla Ismaila ba xatta tabaddati ba feeñ saxnaawu mbañal ga. Moom daal feeñ ak pindab Ismaila ba moo feeñal seen mbañal ga. Ñu ne ko maanaam doo ko fi gasee ndax dem nañ ba gis affaire ya. Léegi nag ñu ne danaa ko fi gas, ndeysaanam gaa yi départ, ab yonantu amut. Ñu ne kon léegi nu ñu def? Ñu ne kon nañ dem Saam, bu xaab ba fa nekk, buñ demee mu atte ñu. Def nañ Abdul Mutalib départ na, gaa yam opposé ko ànd nañoo ak moom départ nañ. Jëm nañ ba ca digg àll ba seen ndox mañ yóbbu woon jeex. Ñoom ñu ne kon nañ gas bàmmeel yu tolloog nit ñi, kenn kon dugg sa bàmmeel, ku dee ña deeagut suul la, ki mujj dee moom ñàkk ku ko suul moo gën ñun sang yu toll ñun ñëpp dee tamit yuy lekk ak njaaxal yi. Abdul Mutalib ne leen man de damay dox ba dee dab ma, waaye du ma toog mukk di xaar dee. Ci la war jële moom ga rek ba muy këdd rek tànk ba daal ndeyjoor ba muy fekk si tànk ba ca kanam rek ndox ma ball. Léegi nag gaa yi ñu ne ndox ma ndox a ngi nii, naan leen. Gaa yi naan, mu ne duy leen seen i mbuus, ñu duy seen i mu ne nañ dem. Gaa yi ne ko dematuñ fenn, yàlla mi la may ndox mi ci digg àll bi moo la may sam-sam ci digg Màkka, dematuñ fenn. Ba ñëwee nag kilifaay Màkka yëpp ne xas leen dal seen kaw ne yéen a ñàkk fayda, kii da leen a njabar nangam ak nangam, wax yu nekk ñi mujj wax nag. Léegi nag moom lay maam xalifa di wax nii ne wax qada xatte na almaa u ndox ma xiina faada waxtu wa bëbbay la day fa Abdul Muttalib bi falaatin ci àll la hoo ñeel ko neex ma baax na xadaawu xatte ba ndox maa leen xatte de. Léegi nag Abdul Muttalib am na lu ko naqari, ndax damay def ñu ne doo ko fi defee dafa métti. Léegi nag ci la nisar ne su ma yàlla mayoon fukki doom yu góor yoo xam ne su ma meree ñi merandoor ak man, su lu ma fi bëgg a def ku leen bëgg a tere ñi faat sa bakkan, ni man danaa def lu kenn masta def, ndax kon danaa ci rey kenn jaamoo ko yàlla. Léegi nag yàlla may na ko parce que fukki doom ak ñeent buuñaa ko ay doom yu jigéen yoo xam ne mat nañu juróom-ñaar juróom-ñett. Léegi nag doom yooyu yu góor ya Xaaris mooy taaw ba, te ba muy wax li di nisar benn doom rek la xamoon mooy Xaaris. Waaye gis nga ko mu jigi doom yi ñëw, moo jur maanaam Abdu Abi Lahab, moo jur Xijlu, moo jur maanaam Xaydaax, moo jur maanaam mu xawam, moo jur maanaam Diraar, moo jur maanaam Abdu Kaxbata, moo jur maanaam kii, moo jur Abu Talib, da moo jur maanaam Abbas, moo jur Hamsatu, moo jur maanaam Abdullahi mooy ab caatam mi nga xamee ne bi maanaam moo jur Seyduna Muhammad. Waaye gis nga jigéen ñi tamit Arwa ca la bokk, Safiyatu, Atikatu, Maymunatu, Baydaaw di dem, ñooñu moo leen jur. Kon moom li mu xam ci ay doom boo calculé diggante góor ak jigéen presque jege na 20. Maam Xalifa dana la ko defal buntu spécial ca kanam a kanam.
Moo tax nag léegi nag bi ko Yàlla maye doom yooya, moo nisaroon lam nisaroon nag mu bëgg ko fàtte. Moom lay maam Xalifa wax nisar ga ne maanaam nisar ga mu ne nasara nisar na an naxara loj ga min banni ca doomam ya ida ma balaxoo buñ jotee xasratan 10 wa ni'ma baax na wafaawu matal ga. Mu ne su ma amee 10 doom, su ma amee 10 doom danaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Léegi nag am na doom ya, léegi fàtte na la mu nisaroon. Mu tëdd ba guddi li ko dikkaloon dara dikkal ko ne ko ah Abdul Muttalib, matalal sa nisar gi de, yaa waxoon soo amee 10 doom yu góor da nga ci rey kenn, Yàlla may na la 10 doom ak yu góor yu teg ak ay jigéen. Léegi moo waral maam Xalifa ne fa ataahu dikkal na ko fi naw mi ca nelawam ya aatin aji dikkee yu naadi di ko xoo bi wa fayil ci matal wa daama sax na mi na coom ni daawu xoote ba. Mu ne ah ku gént lu la neex de da ngay saraxe ndax mu ñëw, boo géntee lu la naqari saraxeel ndax mu dem. Sarax moom bu la sa sëriñ naxee tamit sa sarax du la nax mukk. Moo tax sëriñ boo dem mu ne la saraxeel nangam, bu ko weddi demal saraxe rek. Moom kay fuy lënt lënt yi amee mooy sarax ma ko, waa nga andil ma ko nangam, moom boobaa amal sikk. Waaye saraxeel moom du la génn mukk, dana la xëccal wala mu dàqal la. Léegi rek mu xëy rek wuti am kuy mu rëy war koo saraxe. Maam Xalifa ne zabaxa rendina alkabsa kuy ma, ñu ne ko bëgg nañ lu gën a rëy ci yow am kuy. Mu ne xanaa lu ko gën a rëy de mooy aw nag, maanaam dégg nga muy gëlëm, ndax booba nag ñoom baaxutoon ci ñoom, moo tax yonent bi sax jamonoom am na lépp ba mooy nag. Léegi xaru ba jaamoo na albut na aw yëkk, laakin li fi nekk laysa fi zaat di nekk ci lii xinaaw ak doyl ani zabi wala si diggal kañ ko rendi. Def na lépp waaye ñu ne ko daal ba bëgg nañ lu gën a rëy ci yow. Mu ne ah lu gën a rëy gëléem de xanaa mooy bakkan. Ci la woon ak doom ya wax soxna yi ne leen damaa jaayante woon ak Yàlla ne su ma mayee 10 doom danaa ko ci rey kenn jaamoo ko ko, may na ma ko. Maa ngi nag dagale samay doom bind ci ñaari bant yi, benn bi alxayaatu, benn bi maanaam almawtu. Buntab dee bi nag ku mu dal ah dama lay rey, buntab dund bi ku mu dee ku mu dal yow nag sowe nga. Wante le na nag bant ba dal Abdullahi. Mu ne ah dama doon essayé rek. Mu dalaat ko, mu ne xéeni huma woon. Mu sànniwaat mu dalaat ko nag mu dal ci kawam. Moom lay maam Xalifa wax ci nii ne dara ba wantale na asahma bantab dee ba fii ba nii ci doom yi jëmee an mboole seen. Waaye wa bi Abdullahi ci Abdullahi kaana la xamee xaddaawu dogal ba. La neex nga ne wa kaana amee na xaddaawu dogal ba, maanaam xatte ba bi Abdullahi ci Abdullahi. Mu ne ah man dama doon essayé karara baa mu xaat na dar ba wantale ga, waaye li ma ci jaaxal kullu saalika képp ci wér yaati mi ngi dikk fii ci Abdullahi. Maam Xalifa ne wallaahu Yàlla faa'ilun aji def la maa yasaaw la ko soob. Léegi nag lu ci def mooy bëgg koo rey, mu jàpp ca kii ba rek xëcc ko mu daanu. Xad araada namm na naxaruhu loj Abdullahi, lawla Qurayshun bu taxutoon ak Qurayshun li ko noon maanaam mu rey ko, waaye maanaam dañoo xasaf maanaam xabar ja. Fa lahum aji nekk la ñeexale ñoom waa Qurayshun man xatun ak tere wa ibaawoog bañ anu wëli si rey Abdullahi. Li ñuy bon bon keroog wax nañ dëgg, nee na ko doo ko fi reyee de, waaye waxuñ ko ngir Yàlla de, waxuñ ko ngir moom tamit de, dañ ko wax ngir sowe seen bakkan. Ne ko boo fi amee 10 doom rey ci kenn, bu ko lëggee ñun ku ci xamati 10 doom da ngay rey kenn mu nekk aada, suñuy sët di ko continuer, te loolu baaxul, day wàññi suñu askan. Kon nag léegi daal ba nga bëggee gas sam-sam ñu tere woon la, yaa fi départoon ne yaa ngay dem Saam te bu xaab bu ñu tuddee sa jaaxu ma ngay dund ba léegi, départatal ñu dem fa seet maanaam moom mu seet maanaam ban yoon la ñuy jaarale. Dem nañ ci sa jaaxu, moom lay maam Xalifa ne su ma dalatu topp tegtal nañ ko maanaam li fi daay ngir njot ga sa jaaxu bu xaab bu ñu wax sa jaaxu. Maam Xalifa ne waqal aji néew la fii ci moom la xam ni gëñ naa sama dund fi daawu njot ga, mu ne li nga ko njotee dafa tuuti. Bañ demee nag léegi sa jaaxu laaj leen waaw yéen yaaram yi lan mooy seen diye ci ku rey nit? Ñu ne ko ñun de ku rey nit ci ñun 10 gëléem ngay joxe. Mu ne ah kon nag dem leen ngeen teg 10 gëléem teg xale bi, wantale bant bi, bu dalee gëléem ya ngeen rey gëléem yi, xam ne Yàlla gërëm na ko. Bu dalee xale bi yokk leen gëléem ya, ñi dal ñi wantale mu dal xale bi ñu yokk 10 muy 20, ñu dalaat mu dal xale bi mu indi 30 mu dal xale bi, 50, 60 mu dal xale bi, 80 mu dal xale bi di Abdallahi, 90 mu dal maanaam Sayyiduna Abdallahi, ba ca 100 ba nag ca la door a toxaloo ca Abdallahi door a dal gëléem ya. Mu ne ah taxawal ma defaat ko, mu defaat ko, gaa yi na ko bu ko fi nekk defaat lii doy leer na. Mu yëkkati ko defaat ko mu dal bi maanaa gëléem ya, mu defaat ko ba muy ñetti yoon mu dal gëléem ya, mu door a xam ne nag Yàlla gërëm na mbir ya nag, door a taxaw bëgg a rendi gëléem ya. Loolu nag lay wax si ci lii, moo tax mu ne xarabuha jaamoo nañ ko xasran 10 mi na nuuqi ci gëléem, xasran ba muy fukk, fukk ba muy fukk kay 100 la. Maam Xalifa na nag wa njëkk loola wa mina sëxmi aji tukkee ko la ca bantab dee ba imaawu ak jungi nax woo jëm ca wàllu Abdallahi njëkk loola. Waaye nag xaraja génn na asëx mu bantab dee ba nax waxaa jëm ca neeru gëléem ya kañ xiina saarat waxtu wañ mujjee mi atan di 100 Wahiya ñoom kulluha ñoom ñëpp kaw maawu yëkkatiku jagañ lañ, fonk li gëléem lañ yoo xam ne seen jagañ yaa ngi ca kaw. Léegi nag nu xirat lojeef na ko, wastawaa xemoon na asibaaxu gar ya bihaa ca gëléem ya, wa tayroog njanaaw ya xemoon nañ bihaa ca gëléem ya, wal aqwiyaawu way dëgër ña muy borom koom-koom ya xemoon nañ bihaa ca gëléem ya, wa duafaawu ñu lompa ñu amul dara nga tamit xemoon nañ tamit bihaa ca gëléem ya. Dégg nga de, léegi nag ñi ray ko amul tere kenn, tan yaag njanaaw yaag maanaam gaynde yeeg bukki yeeg luy jëfandikoo yàpp rek ñëwal nga lekk. Maam xalifa nag xir gim xir ci yonantu bi mu ne daal liñ ko njotee dafa tuuti, waaye 100 gëléem bëri na, waaye bëgg gim bëgg yonantu bee tax comme kii moo ñu andil yonantu bi mu ne ko buñ ko njotee woon bakkan yëpp sax man tuuti na ak man. Dégg nga de, léegi nag buntu boobu jeex na. Ñaareel bi wala ñetteelu buntu bi moom lay wax mooy buntu denc ak Abdallahi ci sayyidatuna Amina ak juddug sayyiduna Muhammad ak la ca daw ci ay xarbaax. Moo tax mu ne baabun fi tazwiji Abdillahi bi sayyidatina Amina wa mawlidi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma jara fi hamlihi min alxawaariqi wa mawti walidihi. Kon yii ma tudd moom lay maam xalifay traité, la xew ca takk ga, la xew ca ëmb ba, ak la ca nekk ci ay xarbaax ak génn àdduna ak waajuram ba. Maam xalifa ne xiina daa waxtu wa leeree addiyaa u leer ga fii waji Abdullahi ci kanam ak maanaam Abdullahi, fastaqat sopp na nisaawu jigéen li diyaa yi ñeel leer ga. Bi nga xamee ne leer ga toxaloo na ci Abdul Muttalib ñëw ci Abdullahi, Abdullahi rafet ba nga xam ne ku mel ni moom ci taar amut, ñépp sopp ko. Jigéen ñi nag mëntuñ koo muñati, ñu commencé di ko sàkku. Moo tax mu ne raawadatu sàkku na ko an nafsi ci boppam zaatu xusnin jigéen ngay borom ak taar, waaye wa abba bañ na laahu yàlla xayra maa qad saaw lu dul la ko soob. Ba mu demee rek benn jigéen gu bokk ci Bani Asad ibnu Abdul Usa moo ko fekk ca Kaaba ga, turam mooy Xatilatu, ñenn ngeen Raqiqatu bintu Nawfal. Ñëw nag ne ko daal gis xar-xaramam ba leer, mu ne ko mën naa ci yow 100 gëléem yi la sa bàyyi jotee woon léegi léegi tama ànd ak yow wenn yoon. Abdoulaye ñu ne tontu wut ko, booba mi ngi ànd ak maanaam baayam Abdul Muttalib. Ñenn ngi ne ah kay tontu na ko, ñenn tontu nañ ko, lam ko tontu mooy amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xillu laa xilla fastabiinahu fa kayfa bil amri alladi tabghinahu maanaam yaxmil karima irduhu yaxmil karimu irduhu wa diinahu. Mu ne ko waaw yow kat maanaam sàkku lu xaraam dee moo ma ko gënal, bu dee lu dagan nag sama diggante mu amul frontière, naka ngay sàkkoo mbir moo xam ne yaa ngi ko bëgg, xanaa xamoo ko tedd dafa war a bi maanaam xaar dexam. Kon gis nga booba sax diine amagut, waaye gis nga ñoom nanguwuñ woon def loo xam ne lu bon la. Maam xalifa ne ñaareelu yoon bi saara dox na Abdoulaye xëy na fa daaw waxtu wa njotee ko bi itaaqi ilaay ci gëléem ak yàlla ya, neex ma baax na fi daawu njot ga. Booba nag wa daxatu xoo na ko ila si waa gi jëm ci sëy, kee moom fo la bëggoon, kii moom sëy la bëgg. Ku ko xoo fataatun soxna jigéen, maanaam jongama ju jigéen. Israatu ba mu ko gisee walil jabini aji nekk la ñeexal maanaam taar ba ñeexal na, walil jabini aji nekk la ñeexal jëba diyaawu leer. Kon kooku nga xam ne moo ko sàkku woon, wax naa la ko moo doon ku njëkk ka raqiqatu, ñenn ñene mooy xatilatu, ku ñaareel ki nag moom bëggoon sëy mooy Fatimatu bintu Marra, moom kooku moo ko bëggoon. Dégg nga léegi nag ñoom ñaar ñëpp yàlla xañ na leen ko. Kee folo bëggoon ngir mu mën koo njot, moo tax sax gis nga bi leer ga toxaloo mu jaaraat fa, mu xool ko ne ko man de mënoon naa ci yow démb 100 gëlëm, waaye tey mënuma ci yow nenab ganaar, ndax gis na ne leer ba nekkatu fa. Maam xalifa ne ñaar ñi ko doon xëccoo yàlla xañ na leen ko, yàlla durin xéemal wurus asdaafu sadafam wa ibnatu Wahbin, mooy doomi Wahbin di Aminatu bintu Wahbin daal moo mujj denc
moo xadra diyati.
Basalat kon yulli na moom ndaw sax ki bëggoon sëy xadra diyatin kem diya fii ci Abdullahi, laakin li fi nekk sii na ñoo ngee leef na am nu jàng diina nayef na albahaawu tarba xan sifaahil buxaati wala si njaalokat ya ngooy firee. Yàlla durin xéemal wurus asdaafu sadafam wa maanaam sadafam ya ibnatu Wahbin mooy ibnu Wahb ba, wax ju rafet la. Foofu moom xam rek gëñ naa sama dund bi ne alyatimatu mooy kër ba alasmaaw bay aji terewu ji xam. Mu ne bi maanaa daal su fekkoon ne dafa jàppee maanaam yaayu yonantu bi ëmb ga, mu jàppee ko muy mbuus ak wurus, jàppee maanaam yonantu bi sallallahu alayhi wasallam leer ga muy wurus wa. Loolu nag maanaam mbuus toujours dañ koy def maanaam ci ca wurus wa ba li nga xam ne jigéen ñi dañ ci denc seen or yi. Mu ne nag maanaam dencukaayu ooru wurus woowa mooy maanaam biirab Sayyidatuna Amina la ko yàlla mujj jagleel xañ ko ñi la ñëpp. Maam xalifa ne may nañ ko ko, waaye bañ ko ko mayee asamaan ak suuf yëpp dégg nañ ca takk ga. Moo tax mu ne wasiwaajun sëy ba Xat sura bégaleef na kal zal kawnu bi àdduna minhu ci moom. Was dahat puukarewu na minhu ca takk ga al ardu arduhu suufam sa mooy waa suuf, wa samaawoog asamaan te waa suufam sa mooy waa Hijaaz. Ñépp maanaam mujj nañ kontaan ca, kontaan ci lool. Guddi gi nga xam ne ci lañ ko dénkee ko loola. Même aljaana sax dañoo yokkaat taar ba renforcer ko. Lépp maanaam gën a yokku pour tabaarakallaahu ci màgg ak loola. Xamalat ëmb na bil haadi ci yonantu bi la daa Shaabu Abi Talib lañ ko ëmbee. Ummun yaay mooy faayil ja. Lam tanal amut faqara puukare bi ta faqara puukarem nga moom yaay yooyu ëmb ko bi tax ci taa nisaawu jigéen ña. Bu yowmal qiyaama jigéen ña danañ bàkku nag, ñi xam ñi mokkal alquran, ñi xam ay waliyu, ñi xam ay xutbu, waaye bu yaay yonantu bi bàkkoo rek làmb ja tas. Moo tax ñenn ngeen ne aw bidaarin wala ci kër toosaa boobu def na askane ko li wax bi ñeel wax bi abiha mi bàyyi yonoon muy bàyyam muy bàyyi Amina. Fa li haasa ngir lii daal ta xaalafa la wuute an baawu solo ya. Fa am ñu ne Shaabu Abi Talib la, su fekkee loolu la kon jël na ba pare ëmb door a xew. Su fekkee nag ca kër baayam la wax bu su boobaa maanaam ca ngoro ga ci la ëmb bi xewee. Kon ñaar yëpp dana mën naa am. Yow ma lis nañ ne bisab altine waxoo moom fii rajabil fardi ci fa rajab gu wéet gi, ndax dafa wéet walis mbokkam ya. Raat la yëg xam la xaa xambam ba bii ci moom saxaraaw sayyidatuna Amina. Ci weeru rajab daal ca bisab altine ci la yëg ne daal dëgg-dëgg am na loo xam ne nekk na ci man, yëg naa ko. Dégg nga di dafa beddeeku ñetti mbokkam ya, muy diggi ak tabaski ak tamxarit, moom kenn li wee matuñ ko ci rajabul fardi. Noonu la ko imaamul Qastalaani yi waxee. Mu ne xiila waxeef na ne ala maanaam laylul arubati gudd ak àjjuma alxamlu ëmb ba fii ci moom la. Wali hada ngir lii te xaalafa la wuute araaw xalaat yi. Ñi dañ ne àjjuma la, ñii ne altine la, yonent bi léppam werante la. Moom daal ñaara ci xamul werante mooy Abdoulaye ko jur, Aminatoo ko jur, loolu moo xamul werante. Waaye loo waxati lu dul ak Muhammad la tudd, loo waxati lu dul lii rek xam na werante. Xasiya muur na anooru leer ga wajaha cëlmaay la. Fatara a gisante ne li baraaya ñel mbindeef wala sa fi det ci nekk imtiraawu werante. Ku ne ko jàkk rek xam ne ki am na lu nekk ci moom. Wata daa woonte ne andi daawu xoote ba min kulli sawbin tugee ko ci bépp wàll bil bisharaati ci mbégte fii ci moom neex ma baax nañ daawu xoote ba. Ñëpp di xootante ne yëg leen ne maanaam gën ci yonantu na nga ca maanaam yaayam ëmb na ko. Maam xalifa ne boo tax na xëlëkat dee na min wëcc ngir njàqare waxus nin ak tiitaange xale ci ëmb ba mi atam raatin 200 jigéen xakkaa ñett ne ko xodamaa woy jiitu ña. Mu ji na ba jegee loolu 200 jigéen ñoo dee ca saasa. Xiina lam yabqa ba desul, xiina lam tabqa ba desul maratun jigéen min qurayshin ci quraysh sàmma foofale illa asaabaha ndere ba jot na ko mi ne ci moom daawu jàngoro. Ñooy paralysé nañ ne tension daani mënatuñooy jugati, ñenn ña tabaarkàlla xamatuñ fuñ toll. Moo tax na daal amul kenn ku feebaru ci bani Quraysh, ndax yaa ngi yaakaar nu yaa koy ëmb. Maam xalifa ne maanaam asraqa nga defam
Xamalat ama xamliha.
Wala xamalat ëmb na ama xamliha atam ëmb ak sayyidatuna Amina ci yonantu bi kulla xawsin bépp jongama lu mu ëmb sakkaran góor fas daar dolleeku na bii ci at ma am naawu doom ya. Xat mi yëpp doom yu góor la ñëpp ëmb, doom ju jigéen amut. Asraqa jolli na nooru leer ga minhu ca maanaam ëmb ba is ngir kullu daarin bépp kër laa feeñ na fiyaa ca kër ya min dawihi ca leer ak yonantu ba laawu gay aji melxati. Dégg nga futtihaat hubbiloof na inda saaka foofa la jinaatu adnin aljaanay béel wa badat feeñ na alxawraaw jigéeni xuuru xayni ya fii xulliyaha mbir mu ñu nekk seen takkaay ya gën a gànjaruwaat ci aljana ak jigéen ñëpp tamit gën a rafet. Makasa sax na an nooru leer ga tisaata 9 weer ci la ko ëmb woo moo xam lu mooy ëmb ba. Misla maa yaxmilu kem loo xam ne dana ëmb ko maanaam xisaawu mbuus jumaana tëmba wurus. Maanaam istiaara bu rafet la. Fastanaara leer na samaanu jamono bi raw di ci tooli dër maanaam wa suuf rek tontóor wa faada bëbb na al anwaaru leer ya mu dellu ca raw kii ba raw du ba mu dellu jé nga wal anwaawu ak maanaam biddiw taw ya mooy jamxu nu yin. Gis nga ko lafun wa nasrun murattabun la. Waaye gis nga ko tamit baada xaxsin gannaaw beekoor amma daj na albilaadu réew yi jami'an mboole seen zahaba faagaagal na beekoor ba alxufu borom sang xendoo fu moom wasaawa gàtt ya dañoo xiifoon bay dee ca xàll ba mu jigi nag ci la lii ñëw di xéewal. Wa bi aami sururi ci atam mbégte wal fatiha atam hubbeeku samaw la ñu tuddee zaakal ama moomale at it ataaba dikkee alaawu xéewal ya. Saara mujj na asnaamuhum seen xërëm ya bi zulin ci toroxtaane wa nikk seen ak jattu. Maam xalifa ne wa isa jaa bu dikkee alxaqu dëgg fa hiya moom xërëm ya xabaawu pënd lay doon. Moo taxit ran na wonku na iblisu iblis inda saaka foofale ran nan ak wonku laa tuxaasihi niruwut wonkam nga ay mun jeeg sakkalaaw bay aji yara dal lum jur mu dee nekk ci biir wujjëm ñu ne ko da ngaa ay gaaf na muy jooyee jooye iblis yaa ko gën a rëy. Wa tawafaa génn àdduna min ba'di shahrayni moom nga teg wala Yàlla woo yéemal min am lin ci ëmb, min xam lin ci ëmb la day naa fa ñun. Karimun bu tedd nata xat tudd na min bisir ngir bégte fii ci ma aj maawu ajam ya bàyyi ma ya kontaan nañ ci sax. Kam saririn bëri na lal mu nakkasin bëri buñ jat li malikin ñeel buur aji saa jàqaloon alkufra xéeféer yi lay sa fii di nekk ci loolu imtiraawu werante. Maanaam ku tudd sa lal rek sa lal ba daane la wax ak yow ne yaa xamadi ki tax ñu bind la bind ma judd forooguñ nga ne gong sama kaw. Maam xalifa ne wa tawafa génn àdduna min ba'di shahrayni gannaaw ñaari weer la maa xamalat ba nga xamee ne ëmb na ko sahraawu az-zuhriyata kay ko jug bani suhrata. Ku génn àdduna walidul Mustafa mooy faa'il ji waajuru yonantu bi. Wa Tayba Tayba addaxat mujj na wa hiya moom Tayba turbatun suuf la wa sawaaw sax li badri ñeel weer wi. Dafa tukki woon ba foofu mu génn fa àdduna ñu suul ko fa kër taabixa kii ne kër naabixa ndeke foofu mooy nekk kër gàddaay doomam ji ba mujj foofa lañ ko suul. Wara at gis na wa atat dikk na niswatu jigéen ña yasur na di siyaare si soxna si di ko ndokkeel si dégg nga wa at dégg nga wa xuurun ak xuuru ayn ya wa maal xuuri ànd nag jigéen xuuru xay ne Mariam asraaw koy xeet ñëw di ndokkeel si sayyidatuna Amina. Wa atat haa dikkal na ko asiyatun asiya wali haatayni aji nekk la ñeel ñaari soxna yi Mariam ak Asiya faxaarun puukare wa bahjatun taar wa baxaawu ak leer. Wara at gis na moom soxna sa alaamal huda drapeau yi njub wali kulli ardi ñeel na bépp suuf bil bisiri ci samp raayatun drapeau bu mag wali waaw ak drapeau bu mag bu ndaw ñu samp ko di ndokkeel soxna sa. Maam xalifa na nag li xew ci ëmb ba xaju fi su ma xayrul maskuuri topp luñ tudd min moo gisaatin ci moo gisa ajasa lottu na xan ixsaaya wali takk ko bu la xaaw ñu fasaaña. Kon lii mooy loo xam ne xew na ci ëmb ba.